Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lii mooy téere bi ñu tudde Mutammimatul Ajromiya wala Ajromiya. Day mottali Ajroom, waaye moom téere bu yaatu la, téere bu leer la. Fii la tàmbalee ci gannaaw loolu mooy bopp bi, muy sant Yàlla julli ci yonante bi gannaaw bismillahi rahmaani rahim. Mu teg ci ne wa baax du gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa haadihi lii muqaddamatun lu ñu jiital la, mën na it muqaddimatun aji jiitu la fi ilmil arabiyati ci xam-xamu langu arab, mutammimatun bi aji mottali li masailil ajromiyati ñeel masalay ajrom. Nee na téere bi day téere bu ñu tàmbali rek jëm kaw la ci boo bëggee jàng langu arab, niki naxwu mi nga xam ne lu am solo la ci langu arab. Nee na téere bii mënees na cee tàmbalee. Moom neen day fekk la ajroom andi woon rek mu bëgg koo mottali, ndax ajroom baax na ci tàmbali waaye dafa xaw a gàtt, ko defee bii nag da koy mottali ba mu yaatu. Tàkkoonu dana nekk waa si tatan di aji diggu doomu bay na xaa diggante ajroom wa bay na xëyrihaa ak diggante kudul moom minal mutawwalaati ci téere yi ñu guddal. Ndegam day mottali ajroom nag nee na day diggu doomu rek, du gàtte ne ajroom, du guddee ne itam téere yu gudd yi ci des, day nekk ci diggante bi rek. Nafa Yàlla na jëriñ xeetu yonante bi allahu Yàlla taxalaa kawe na bihaa ci muqaddimatu bi muy téere bi, kama nafaxa naka ma leen jëriñe bi aslihaa ci cosaanam fil xayaati ca dund ga wa baxdal mamaati ak ci gannaaw faatu ga. Innahu naka Yàlla xaribun aji jege la, mujibu daawaati aji wuyu ay ñaan la. Nee na day ñaan Yàlla, Yàlla barkeel téereem bii ni mu barkeele cosaanam muy ajroom, Yàlla jëriñ ci xeetu yonante bi tey ak ëllëg, àdduna ak alaaxira. Ajroom nag lu barkeel la, ndax boo ko dee seet daanaka fii ci réew mi ñi daan jàng naxu yëpp ci lañ ko daan tàmbalee jàngee. Gannaaw bi sëñ bi taalifee saxaadatu tullaab rek lanu tàmbali bàyyi boobu nag di jàng saxaadatu tullaab. Am na ñoo xam ne ba tey sax ci ñu miinul bérébu sëriñ bi ñoom ba léegi ajroom boobu la ñuy jàng. Wax ci dëgg-dëgg nag fii la tàmbalee. Alkalaamu kalaam huwa moom al lafzu mooy baat ba, al murakkabu ba di buñ toggale, al mufiidu bay aji am njariñ, bil waddahi ànd akuk jublu, ànd akuk tër mooy ànd akuk jublu. Alkalaam wax lay firi, waaye buñ ko waxee dañ ciy jublu wax bu daanu. Waaw, alkalaam nag nee na am na ñeenti sart yoo xam ne moo tax mën a sotti. Bi ci njëkk mooy faaw nga indi baat boo dessin woon mbaa nga liyaar ni ab luu bañ mën koo xam, loolu wecc nay wax, waaye du tax nag ñu jàppee ko kalaam. Faaw rek nga indi baat, te baat bañ a nekk benn mooy faaw mu murakkab. Murakkab bu ñu toggale mooy faaw nga boole ay baat lu néew néew ñaar mbaa lu ko ëpp, waaye benn baat rek moom jàpp nañ ne mu yusu cee wax wax ba daanu. Léeg-léeg nga gis ne lu mel ne takkallam waxal wala ijlis toogal, mu mel ne benn baat la di wax mat na, waaye daa fekk nag du benn, ndax day nëbb antam muy faa'ilam, baat bi làqu ci biir moo ko tax a doon ñaar. Kon wax nga nay baat te ñu toggale ko. Bi ko ñett mooy tem am njariñ. Li jublu ci am njariñ mooy boo daaneelee sa kàddu kooku xam li nga wax. Waaw, ne sax jubluñ wax bu mat dëgg-dëgg, dañoo jublu rek léegi ne fi nga taxawee noona kooku mën naa firi xam la nga wax rek, loolu mooy mufiit. Ni ki boo ne woon inna haza naka kii, andi nga lafsun andi nga murakkabun, ndax inna baat la, haza baat la, waaye gis nga ne kooku di la déglu ba xam du mën a xam li ngay wax. Boo ci tegee la ci sëñ ba tegoon nag la saa'idun aji taxe la ca saadatu, inna haza la saa'id, kon wax bi door a daan nag, maanaam wax bi daan na mooy ci bi nga taxawee foofa kii déglu xam ne li nga wax mooy da nga ne kii day aji taxe la. Bil wadaxi nag mooy ki nga xam ne mooy wax jubloo jëriñ ka muy waxal. Yenn sart yooyu bu ci dajee mooy wax bu daanu, ñu koy tudde alkalaam, di ko tuddee ci téere yu yees yi léeg-léeg al jumlatu al mufidatu. Wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne yetta àllafu dana ca toggaloo, mooy dana ca composé woo minis may ni tukkee na ci yaari lisim. Neen li gën a néew ci nga am wax bu daanu moom mooy ñaari baat. Ñaari baat mënoo ko manqué moom. Léeg-léeg nag ñaari baat ña tombeek muy yaari lisim mi li ñuy wax mubtada xabar. Naxu saydun sayd qaa'imun aji taxaw la, xam ne saydun day mubtada, qaa'imun nekk xabar, ñaari baat yi nga wax yépp lisim lañ. Aw min fi'lin wala tukkee ci fi'l wasmin ak lisim. Ba tey mën ngaa boole ñaari baat yoo xam ne benn ba day nekk fi'l, benn ba nekk lisim, niki bu dee fi'l ak fa'il. Naxu xaama taxaw na zaydun sayd, xam ne xaama fi'il maadin la, saydu nekk fa'il, waaye ñaari baat moom mënu ko manqué. Wal kalimatu kalimatu nag xawlun wax lay doon mufradun bu di bu ñu weetal. Kalimatu mooy benn baat, te kat ci ngay tàmbalee dolli ca bu mat Ñaar mbaa mopp ko wax bi door a daanu. Kon nag nga daal di war a xàmmee baat yi nekk ci téere yi ñaata façon baat la, lu yell lay doon, ndax mboolem baat yi nga xam ne moo nekk ci téere yi ñetti façon rek ci am. Mooy wax ya moom kalimatu ismun mën naa doon lisim, wa fi'lun ak fi'al, wa xarfun ak araf, jaa wow dikk na li ma anan ngir maanaa. Nee na benn baat foo ko fekk ci téere yi mën naa doon lisim, mën naa doon fi'al, mën naa nekk arafu am maanaa, yett yi benn la ci mën a doon. Bu ko defee ne kon nga war a xàmmee yett yooyu noo leen di xàmmee. Li tax mu ne arafu am maanaa day bañ nga jàpp ne lu mel ne taa tombe kese rek ngoo xam ne tekkiwul dara, dafa araf lu ñu boo dee ijji di baa sin miim, waaye bu dee ci ñoom jubluwuñ ci woowu araf. Araf lu ñu jublu lu mel ne nga ne xël ndax xam ne am na maanaa, wala aw wala xam ne am na maanaa, araf moom lañ jubloo wax ñoom. Fal ismu lisim yu'rafu def na ko xamee bil isnaadi ci nangu wéer ilayhi jëm ci moom. Lisim ne daañu ko xàmmee ci mu nangoo nekk mubtada mbaa faahil, maanaam su ma ne nekk musnad ilayhi mooy mubtada mbaa faahil, xamal ne kooku lisim la, ndax yaar yooyu moom lisim dong koy def. Nekk mubtada mbaa nekk faahil lisim rek koy def moom. Wa bil xafdi ak ci nangu xafal, loo gis mu nangu xafal, xafal da moog al jar jar ñooyem mu benn lañ, lu ko def mbaa mu nangu ko rek xamal ne lisim la, ndax fi'il du ko def, araf du ko def. Wa bi tanwin ak ci nangu tanwin. Tanwin ay façon la, waaye bi ci gën a siiw mooy ànd bi ngay jàngale ci mujjug baat te kenn du ko bindaale, dañ fay def yaari maas ko rek, ni ki boo nee muqaddimatun yaa ngi jàng tu ànd, ànd boobu ngay jàngale te amul foofu ci mbind mi, dañu faral di def foofu yaari maas ko rek. Loolu mooy tanwin bi gën a siiw. Boobu nag xamal ne lisim dong koy def, maanaam xamal lisim dong koy def, fi'il du ko def, araf du ko def. Boobu duxool alif ak ci dugg alif wala laam ak laam, maa li ñuy wax taara alif ak laam dem ca muy al, xamal ne lisim dong koy def, fi'il du ko def, araf du ko def. Xanaa ci waxin yees yi da xëy na ñu def ko noonu ci def ko ci araf, waaye ci waxin yees rek la. Wa xuruufil xafdi ak arafi xafal yi, arafi jar yi xamal ne gannaaw boo leen xàmmee xamal ne fuñ dugg rek mbaa ñu mën faa dugg rek loolu lisim la, ndax ñoom dañuy jar te jar lisim a koy def. Araf jar yi daañu ko indi ci kanam nga gis bu soobee Yàlla. Wal fi'lu fi'l yu'rafu def na ko xamee bi xadd ci nangu xadd, mooy fi'l loo gis xadd mën caa dem xamal ne fi'l la, waaye nag mën naa nekk maadin, mën naa nekk mudaari'u, ndax xadd xaala ak xadd yaqulu, xadd shariba, xadd yashrabu, xadd moom ci yaar yëpp la mën a dem. Wa siin ak siin, wa sawfa ak sawfa. Siin ak sawfa ñoo bokk maanaa, kenn ku ci nekk dañ koy tudde xarfu tanfiisin. Xam nga mudaari'u day jamtalu teew ak jublu si ni nga koy xamlee, boo ci defee siin ba sawfa nag léegi day amee jublu si kese bàyyi teewaay ba mu jamtalu woon. Loolu moo tax ñu tuddee siin ak sawfa arafu yu sellal mudaari'u ba mu amee jublu si kese, ni ki sa yaqulu wala sawfa yaqulu. Yooyu yaar tam ci mudaari'u dong la ñuy dem, almaadi du ko am, lamar du ko am. Wa taa it taanis ak taayi jigéenal ji as-saakinati ji aji sukkoon. Taayi jigéenal bi sukkoon mooy at, at boobu nag moom fil maadin kese moo koy am. Dañ ko gis léegi ni ki xaalat wala sharibat wala qaxadat wala akalat. Waxoo moom fi xal mi nga toll nag talaatatu anwaaxi ñetti xeet la. Maadin benn ba mooy maadin wa yoon raf def na ko xame bi taa it taanis ci taayi jigéenal wa as-saakinati ba aji sukkoon. Naxu xaamat mel ne xaamat taxaw na moom jigéen ja, wa qaxadat ak qaxadat jekki na moom jigéen ja. Nee na fixal day ñetti xeet ci langu arab. Benn bi mooy fixlul maadin, moom yaa ngi koy xàmmee at ci at mu ne dem rek xamal ne loolu fixlul maadin la. Niki xaama nga ne xaamat, wala xaxada wala niki xaxada nga ne xaxadat ba tey. Wa minhu bokk na ci fixlul maadin ni'ma, ni'ma bii firi baax na, wa biisa ak biisa bii firi bon na, wa laysa ak laysa bii firi déet, wa xasaa ak xasaa bii firi mbes lee day yaakaar moom ndax lee ñoo bokk maanaa. Xaalal asax ci wax ji gën a wér. Mais dañu déng déng ci yii luñ doon, waaye yow jàppale leen rek fi'lul maadin te génn ci. Jàppal ne ni'ma fi'lul maadin la, biisa moom la, laysa moom la, xasaa moom la, yow bu ci déng déng yow mu gën laa noppal rek. Wa mudaarihun ak fi'lul mudaarihu mooy ku ñaareel ki, benn nga waxoon muy maadin nga teg ci mudaarihu muy ñaar. Wa yu'rafu def na ko xame bu duxooli lam ci duggug lam xaale ci moom. Loo gis lam dem ci mbaam mën caa dem rek xam ne loolu fi'lul mudaarihu la. Naxu lam yaqum jógut, yaqumu la doonoon ñu def ci lam muy lam yaqum, wala yakoonu nga ne lam yakun, ñu noonu foo ko fekk rek mudaarihu la. Wala budda mënta ñàkk fii awalihi ci njëlbeenam min ihdas sawaidi ci kenn ci ndolleen yi al arbax yi yent, waxee te ñoom alhamsatu mooy hamsa, wa nuunu ak nuun, wal yaaw ak yaa, wa taaw ak taa. Yejjima xaa dina leen boole xawlu ko sa wax ne na aytu na aytu na aytu nag sori naa lay doon lay firi moom baat bi.
Mu daari xum nee na njëlbeenam kenn ci araf yi mu la wax moo koy tàmbali, benn am sa nekk ci njëlbeen nga wala nuun wala yaa wala taa. Yenti araf yooyu nag boo bëggee boole ci gàttal ngay wax rek baatub naaytu, booy naaytu rek am sa am na nuun am na am sa am na yaa am na taa. Wayu damm def na damm awaluhoo njëlbeenam nga inkaana dem nekk na maadihi fihlu maadam ma xalaa arbaxati ahrufin ci yenti araf. Maanaam bu fekkee laata nga koy soppi mu daarixu fihlu maadi ma daa nekkoon ñeenti araf, kon boo ci jokkee kenn ci yee nga wax muy am sa wala nuun wala yaa wala taa, da ngay maas am sa ga mbaa nuun nga mbaa yaa ga mbaa taa ga, da nga koy maas maas ko lonk. Ka daxaraja mel ni daxaraja bërëg na, xam nga ñeent la, kon boo defee yaa da ngay wax yu daxaraju dana bërëng, boo defoon nuun ba tey nu daxaraju lay doon, boo defoon taa itam tu daxaraju, boo defoon am sa itam u daxaraju. Wa akrama ak akrama teral na nga ne yukkrimu dana teral, te bu fekkoon nuun la ngay wax nukkrimu, bu doon taa nga ne tukrimu, bu doon am say nga ne ukrimu. Wa farraja ak farraja bi firi wuññi na njàqare, ñeent la ndax sàdd gee tax sàdd gi sàdd ci raa gi, kon yu farriju ngay wax boo ci defee yaa, wala nu farriju boo ci defee nuun, wala tu farriju boo ci defee taa, wala u farriju boo ci defee am sa. Ak waqaata la xeexante na moom itam ñeent la ndax mu jigéen gi, kon boo ci defee yaa muy yuqaatilu dana xeexante, boo defoon nuun muy nuqaatilu, boo defoon taa muy tuqaatilu, boo defoon am sa muy uqaatilu. Wa yuftaxu def na ko fataa nag fii ma siwa dalika ci lu dul loolu. Maanaam su fekkee fi'il maadi ma daa nekkoon ñett dana ko misaal léegi, mbaa mu nekkoon juróom dana ko misaal léegi, mbaa mu nekkoon juróom benn, kon boo ci jokkee kenn ci araf yi nga wax, araf woowu da nga koy fataa te bañ koo dam. Naxu nasara mel ni nasara dimbali na moom ñett la moom, kon boo ci defee yaa nga wax yan suru, boo defoon nun muy nan suru, boo defoon taa muy tan suru, boo defoon am sa itam muy an suru. Wan talaxa in talaxa boy na, boy mooy départ maanaam dem, moom juróom la fi mu nekk. Boo ci defoon yaa da ngay fataa yaa nga ne yan talixu, bu doon nun nga ne nan talixu, bu doon taa nga ne tan talixu, bu dee am sa nga ne an talixu. Wastaxraja mooy bu dee juróom benn, istaxraja sàkku naa génne la ñuy wax, am na juróom benn la fi mu nekk. Boo ci defoon yaa ngay wax yastaxriju, yaa ji nga fataa ko, wala bu dee nun nga ne nastaxriju, bu dee taa nga ne tastaxriju, bu dee am sa nga ne astaxriju. Mu des na wa amrun ak lamar, yetti feexal la wax nga yaar, lamar rek moo ci desoon. Wa yon raxu def na ko xamee bi dilaalati yi ci tegtaleem, man ne it bi dalaalati yi ci tegtaleem xala talabi ci sàkku, wa xabool yi ak nangoom yaa al muxaatabati yaay jigéen ja ñuy waxanteel. Lamar moom lay rek la sàkku mooy ak digle, ndax xam nga boo ko digalee da ngay sàkku ci moom la nga ko digal, nit ki boo nee ko waxal da ngay sàkku ci moom wax, boo nee ko toogal da ngay sàkku ci moom ak toog, loolu moo tax ñu naa ko day teg la ak sàkku. Su la boolee nangu na nga wax ci ak jigéen jokk ci yaa nag, kon kooku lamar la. Bu fekkee nanguwul na nga jokk ca yaa wax ci ak jigéen nag, dañ koy tudde ismu fi'li amrin, li si mi fexal lamar, waaye du lamar dëgg-dëgg, daañu ko jàngale ci mujjug téere bi. Ndax wa xoom yi mel ni xoom yi jógal yow jigéen ji, wadri bi ak idri bi, idri bi dooral yow jigéen ji. Bu doon góor xum rek lay nekk ak idrib, waaye bu dee jigéen da nga ciy jokk yaa muy xoom yi ak idrib yi. Wa min bokk na ci fi'lu amar xeeti xeeti bi firi andil, wa taxaala ak taxaala bi firi kaay, xal asax ca wax ja gën a wér. Dañuy xel yaar ci xeeti ak taxaala di ci déng-déng, waaye yow bul ci amante ak déng-déng, jàppal ne xeeti lamar la, taxaala lamar la, di ko ihraabi lamar foo toll rek génn ci. Wal xarfu araf maa mooy la nga xam ne laa yasluhu du yiw maa xoo ànd ak moom dalilul ismi tegtalul isim, wala dalilul fi'li du caageen tegtalu fi'l. Araf moom ni nga koy xàmmee nee na mooy day doon loo xam ne boo dee seet na nga ne woon moom lay xàmmee lisim bëgg koo def ci moom du yell ci moom, na nga ne woon moom lay xàmmee fi'l tam boo ko bëggoon a seet ci moom ba tey du yell ci moom. Loolu noonu la ñuy xamlee araf. Te xël ni ki xël, xam nga xël ndax la nga waxoon ci lisim ne lisim day nangoo nekk mubtada ba faa'il, mbaa mu nangoo xafal, mbaa tanwiin, mbaa taara, yépp xel du ko nangu. La nga waxoon ci fi'l nangu xat wala siin mbaa sawfa mbaa at, ba tey xel du ko nangu. Tegtal la ci nekkoon xel araf la. Ba tey araf mën nga ko xàmmee day nekk as mbaat su ndaw soo xam ne daal boo ko dugalee ci wax mu soppi maanaama, boo ko ci génnee itam mu daal di feeñ ne génne nga ko ca. Ndax boo seetloo ne xel xaama saydun li mu tekki mooy ndax sayid taxaw na wala taxawut, day laajte. Boo dindee xel ji mu des rek xaama saydun da ngay xibaar léegi laajatoo nga ne tey taxaw na, loolu noonu nag araf noonu lay mel. Dafa misaali xel nag wa fii ak fii, fii arafu jar la, wala ak lam, lam arafu jasam la moom. Neen day junj ne xel daa bokk ci araf yi nga xam ne mën nañoo dem ci lisim, mën nañoo dem ci fi'il. Fii moom di araf woo xam ne ci lisim dong lay dem, lam moom di koo xam ne fi'il dong lay dem. Xam ne day wax ne kon araf yi ñetti xaaj lañu, bee ci lisim dong, bee ci fi'il dong, bee mën naa dem ci yaar yëpp.
Baabul
Baabul i'raabi, lii moo di buntub i'raab, wal binaay ak binaa.